Ñoom avant ñuy ñëw lañ doon wax dañ ko war a dajale. Bi ñu ñëwee defuñu ko. Fal fa seeni nit ba pare doo ko wax ne dañ koy dajale kañ. Xam nga lu tax ma sànq ma naan la c'est du escroquerie politique. Escroquerie mooy nga wax nit ki loo xam ne yow leer na la lii doo ko def. Ngeen waxtaan ba juboo, ñii dañoo teg bakkan, ñii teg avenir. Projet bi ñu bari dañoo teg bi leen Ousmane Sonko proposé. Ñii seen bakkan lañ ne moom lañ ci teg. Ñii teg ci seen alal. Ousmane tegul dara. Ñu ñëw ba egsi installé ko mu toog ne faax, ñi tegoon bakkan perte, ñi tegoon alal ña ngay bénéficié wu jox, am na fu ñu leen dugal, gazé nañ leen, jeex na, ñoom dootuñu waxatuñ. Léegi ñi nga xam ne si nag moom ñoom la sénégalais lambda yi nga xam dañoo allié ak ñoom teg seen carte électeur jox ko ko fale ko ko. Léegi ñoom alors que lu mu leen di wax, parce que lii du ay wax.
Nee na fa ñu def sacrifice.
Sacrifice ci commencé par ñoom. Fii lañ la wax directeur ANA ñu ne dafa jënd oto 90 millions. Buur ñus bind ko te weddi wu ko de. 4 4 90 millions de francs CFA. Kooku mooy sa canal. Ñoom ñi seen voyage avion présidentiel bi cak-cak lañ ko def, ku war dem ñëw jox sa morom mu dem. Sa canal avion, xam nga ne lii décollé oto Thierno Diop bi du décollé wul avion de. Avion ay mil dem ñëw rek ay millions yu bari bari la. Te Diomaye def na ci plus de 30 et quelques voyages. Doit léegi lan lañ ñu indil? Tey rapport troisième trimestre bi xam ne Cheikh Diba ministre des finances ñoom ñoo ko génne. Mais dañ ne Diomaye li mu fonctionné 45 milliards la ci 3 mois.
45 milliards.
Waaw, Sonko 15 milliards, ñoom ñaar boo ko cumulé 60 milliards.
60 milliards.
En 3 mois. Mu dépassé la Macky Sall doon dépensé. Maanaam lépp lu Macky doon dépensé ñoom bi ñu ñëwee dafa yokk.
Oui, c'est ça.
Parce que dégg naa ci benn journaliste Babacar Dione mu ne ñoom dépense état bi, ñoom yokk nañ lu toll ci 200 milliards que Macky Sall. 250 sax la wax.
250.
Léegi loolu dafa ànd ak sa kanam. Vraiment ñii ñoo war a may nit ñi jàmm nag. Il est temps sénégalais yi nag taxaw ne leen yéen may leen ñu jàmm. Parce que yéen seen dundin ni mu soppeekoo, changement bi ne ci yéen. Tey bu ñu nee la soxna président de la république bi muy dem kii Daaru Musti. Mais cortège bi ko topp, Yàlla rek moo la mën a xam ñaata oto la.
Ci li ko topp noonu.
Ci li ko topp. Oto bu ne nag la muy jël ci essence, la muy jël ci gasoil. Président déplacement am yii déplacé viw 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 yi muy def, dañoo yaakaar loolu du xaalis, mais réew mi amul xaalis ba pare. En plus Sénégal amuñu problème xaalis. Xam nga problème ban lañ am? Suñ homme d'affaires yi ñu jàpp xor ñooñal leen. Téye leen, ñëpp ragal téye seen xaalis. Banque yi sax da ngay dugal sa carte gab, ñu ne la gab bi daa paan, paanul de. Liquidité amul.
Liquidité daal moo amul.
Moo manqué Fii la réew mi jëm.
ci réew mi. Ñu des ba tey ci Assemblée nationale, Thierno Diop, ak nag question yi ñu fa posé bokk na ci jàmbatuk syndicaliste yi, daanaka banqaas boo laal gaañaa ngay yëngu. Député Thierno Alassane Sall daal di ko say laaj, nee na la leen gën a metti moo di pataaral gu nguur gi. En tout cas moom it Ousmane Sonko tontu na ko, ñu teewlu ko.
Comment comptez-vous apaiser le climat social? Noo bëgg-bëgg sa njaboot ak loo leen yéene yéene yéene, buñ la nee villa bi gën a rafet Almadi laa bëgg, te yow la ngay fayee loyer tëna la, defe naa du gaaw a sotti. Kon revendication day fekk ki nga koy laaj mu leer la ni mën na ko, am na ko. Nous avons retenu la date du 27 prochain pour lancer la première édition du dialogue social. Et nous serons très flexibles ci lépp loo xam ne dafa laaj flexibilité, mais nous serons fermes et intransigeants ci lépp loo xam ne jaaduwul, yenuwul maana te réew mi mënu ko, attanu ko.
Vous voilà sur le point de jeter ce budget à la corbeille pour appliquer un plan d'austérité drastique. Ignorez-vous l'état de sinistre économique et financier du pays au moment de confectionner le budget 2025?
Dans les interpellations de l'honorable député Thierno Alassane Sall, il y a beaucoup d'amalgame. Le budget 2025 est un budget, c'est un budget à minima qui a permis au moins de sauver cette année budgétaire. Mais il était évident qu'entre l'installation de l'Assemblée nationale et le moment du vote du budget, il était impossible de procéder à l'élaboration d'un budget dans des standards que tout le monde accepte. Nous, nous ne sommes pas dans l'austérité.
Mu ngoog front social bi, jafe-jafe ñu jànkoonteel, Ousmane Sonko la mu leen tonto mooy le 27 février ngir toog waxtaan. Ba njàngat nga ciy def?
Waaw, xam nga ñun ñëpp a admettre ne Sénégal dafa am ay problème yu structurel sax ci nguur yi fi jaar yëpp.
Mais dafa am ko tudd Ousmane Sonko, mu ñëw ne problème yi man maa ci am solution. Ñu fal ko ba pare, mu ne amaat naa ay amaat problème yi ba tey mënuma ci dara. Dafa mel ni su ma comprendre lii lay niru quoi, pour ñu simplifier langage bi rek. Et puis yaa ngi jëm ci négociation déjà, ngay ne donc am na loo xam ne duñ ko nangu. Non, li ngay nangu, li ngay bañ a nangu yenn saa yi, bu fekkente ne état moo ko joxe ba pare. Mame Mbaye, il faut ñu fàttali ne Macky Sall, fi jafe yi gën a méttee, Macky Sall dafa am deux chocs exogènes yoo xam ne ni daf ko affecté. Loolu Senghor rek moo ko fi am. Senghor, choc pétrolier affecté ko ak sécheresse. Macky Sall, coronavirus ñëw, ñu ne waaye te déet, après Ukraine ñëw. Ci contexte boobu la yokkee salaire yi.
Après Sonko bi ñëw.
Waaw.
Ak coowam.
Ak coow Sonko yi, ak coow Sonko yi. Merci Abdou. Ci jafe-jafe yooyu la Macky Sall yokkee salaire yi en masse.
Billaay.
Mais parce que peut-être à côté amoon na ci wetam ñu xarañ, ñu mel ni dem si yàlla Moustapha Ba. Keroog bi coronavirus bi ñëwee rek, ñu xool na la ñuy laalee ay levier fiscal, def ay allègement. Bu ko defee njëkki Sénégalais yi mën ko supporter. FMI ak Banque mondiale seen yat bi mosuñ ko sànni. Mais yaay am fu la jàkkaarloo ak ñoom. Yaay am fu la jàkkaarloo ak ñoom. Donc Macky Sall ba ci Abdoulaye Wade, du luñ ko wax rek ñu def. Maa ngi fàttaliku am na article bu journal Enquête bu 2019 bi Macky Sall faloo ba pare rek, ñu ne ñu ngi teg pression Macky Sall pour mu appliquer la vérité des prix. Kon subvention yi dañ, bu ko defee njëkk yi day yéeg force, mu gën a cher ci Sénégalais yi. Mais Macky xam na ni muy gymnastique ak ñoom. Ba léegi nag ñoom, bu fekkente ne ñoom dañoo hérité situation bii nii, ñu bëgg a appliquer ko, jafe-jafe dafa am, parce que Mambay ñaari levier moo am. Soit pouvoir d'achat sénégalais yi yokk. Ah, yaa ma dégg que bu yokkoo nga yokk prix yi.
Waaw.
Parce que njëg lu mu cher cher, ceeb bi ak diwlin bi, lu mu cher cher, mën nañ làmb seen poche Jënd ko.
rek.
Mais bu fekkente ne économie bi doxul, natu Sénégal ñu koy dégradé tey. Yaa may dégg que mais loolu dafay andi beneen jafe-jafe. Donc nit ñi seen koom-koom dafay wàññeeku ba pare, ba pare njëg yi war a gën a cher. Ba pare pendant ce temps, train de vie de l'État bu nekkoon saxaaru Arigoni, tey mu nekk train express.
Régional kay.
Dégg nga, parce que tey si seen nguur le train de vie de l'État gën a yokkoo.
Gën a yokku.
Rationalisation agence bi wax sax, loolu FMI moo ko sàkku, ñu d'accord ci tam. Parce que yàgg nañ toog fii ma ne dafa bëri ay chevauchement ci ay agence. Mais li ma jaaxal, ñoom bu ñu faloo, le premier axe de changement devrait être de rationaliser agence yooyu. Mais au contraire, dañ fa teg yenn agence ay profil douteux, ay profil yoo xam ne xamuñ sax seen CV. Et je les défie ñu toog fii, DG yi ñu fal, je les défie, yenn DG mën naa leen toog fii interview leen en français, ils ne seront pas fichus d'articuler ay phrases correctes en français parce que seen jàng eggu fa.
Très bien.
Yaa may dégg, est-ce que léegi nga ñëw ba heure bii naan ay rationaliser agence? Moo tax ma ne xam nga la pour jeexal. Ñii, ils ne font qu'appliquer, que reproduire le champ lexical du FMI et de la Banque mondiale, qui est aux antipodes du discours antisystémique que Ousmane Sonko a vendu au peuple sénégalais avant. Ay lutter contre CFA la ñuy wax, ay autosuffisance la ñuy wax. Tey li ñuy wax yëpp mooy li neex tubaab yi, te ñoom dañoo ne woon dañuy xeex tubaab yi.
Beneen député bu yëkkati ay laaj moo di Abdou Karim Sall, tegaat ci table ji wàññi teg salaire yi nga xam ne ñu ngi ko doon junj, dàq yi sakkan yu ñu nemmeeku ci yenn agence yi, waaye it ay takk der yi ñu wax ne dañoo faatu sa diwaanu Casamance. Moom it Ousmane Sonko am na lu mu ko tontu, ñu teewlu.
À l'ébullition du Front social, avec la baisse annoncée des salaires par votre secrétaire général, alors que s'annoncent des licenciements massifs. Surtout à l'insécurité en Casamance.
Muy ay contre-vérité. Yow nee nga 6 soldat daan nañu Casamance ci fan yi. Amut, waxoo lool. Benn soldat daanuwul Casamance. Nee nga dañu annoncé licenciement massif. Ba léegi waxuñu lool de. Nee nañ dinañu auditer ba xam lu méngoog liggéey bi ak lu ko méngoowut. Nee nga dañu annoncé des baisses de salaire. Xaw ma foo ko déggee. Fii am na ay fonctionnaires yoo xam ne la ñuy fayeeku, président de la République du ko fayeeku, muy xaalis bu dul jeex. Ñu ne loolu buñ ci tollee dinañu xool nuñ koy càmbare.
Mu ngoog, laajax tontu la woon Abdou Karim Sall ak Ousmane Sonko. Abdou Nguer nee na waxuñu ay baisse de salaire, dégguñu ko fenn. Licenciement yi audit la ñu wax ba noppi it, ba ci fonds politique yi sax li mu xam ne moo doon nañ ko fi wax, nee na masul wax ne dafa xaraam.
Non, licenciement yi audité wu ñu ngi licencié moom. Loolu moom tegu à côté la. Audit lañ wax noonu, ñoom moom ñi ngi licencié ñëw, loolu ñëpp ko yëg. Beneen bi ci topp, moom nee na am na ci ñoo xam ne ñoo ëppale président salaire, ëppale DG salaire, ëppale ministre salaire. Te ne ci réew mi kon privé bi la. Ah, ñan ñoo leen fi mën a ëppale salaire ci gouvernement? Nga ëppale, yow nga nekk ci gouvernement, ëppale ministre, ëppale DG, ëppale président, yow kon lan la, lan nga? Xanaa du simple kii chargé de mission yi xanaa.
Xëy na cumul de fonction la te dañ koy tere.
Al Amin Lo, Al Amin Lo.
Xanaa Al Amin loola mën a doon xanaa.
Moo ëpp lu ministre di fayeku. Léegi Amin Al Amin Lo moo dañuy wàññi salaire.
Waaw.
Dañ ko laaj ndax salaire am BCEAO wàññi nañ ko ba pare ak ndax BCEAO da koy fal ba tey. Da koy fay ba tey.
Xam nga problème bi mooy Ousmane ci boppam waxul ak yow, waxul ak man, waxul ak kii. Xaram yi lay waxal. Il faut ñu nga xam, parce que nit dafa am masse bu muy waxal. Moom am na masse boo xam ne ñoom lay waxal. Pas yow ak man. Yow mi xam directeur, xam PCA, xam ministre, waxut ak yow. Keneen lay waxal. Parce que moom li mu araamaloon démb ñëw na daganal lépp tey. Beesal ko tàq. Alors que Abdou Karim daf ko posé question. Mais bi ñu jàppee fii militaires yi fële, te Salif Sadio téye woon leen, fàtte woon ko. Ñaata ñoo ci lañ faatoon jamono boobu? Bu kenn dégg ko woon mu wax loolu la ko Abdou Karim laajaat. Muy amalgame naan ko non, c'est que c'est-à-dire moom moo doon amalgame ba pare di ko xas. Naan ko yow waroo wax. Ah, Ousmane moom war naa wax ci pénc. Fàttaliku leen de, moom war naa wax ci pénc. Ak suñu coow la, suñu coow la bu ngeen koy fàttaliku, moom moo war a wax ci pénc tey. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee woon na mandarga àdduna buy tukki. Misaal bi mooy dañuy jël cër jox ko ku ko moomul. Mooy Ousmane Sonko lañ jël teg ko ci digg pénc ma. Muy waxtaan ak muy wax ak àdduna bi ñu koy déglu. Te bu ñu fàttaliku woon rek duñ ko déglu. Léegi alors que kooku mooy ñëw fekk benn paa naan ko yow waroo wax. Kon moom moo war a wax. Fa fas dul dem nag, xel moo fay doxantu.
Maanaam wéqat egg fa.
Moo tax nag Ousmane da ngeen koy bàyyeeg boppam rek. Muy fooye xelam. Bis dina ñëw, dina bëgg a yeewu mu të ko.
Très bien. Ñu des ba tey ak Ousmane Sonko. Démb laaj nañu ko it jëm ci conclusion yu rapport bu Cour des comptes bi mu sàkku ci ay ministre am ñu daal di tontu. Ku ci mel ni kon ministre de la Justice nee na ñi nga xam ne njortees nañu ni kon seen loxo def sa laale, faw nag ñu topp leen. Ousmane Diagne moo ko xam le, ñu teewlu ko.
Biñ ko saytoo, li ci li ñu fas yéene moom mooy ubbi enquête boo xamee ni bii li koy tax a jóg moom mooy saxal li nga xamee ni lii moom lañ la Cour des comptes wax.